Abonné wu leen ci Lamp Fall Leeral Touba. Soo bëggee abonné ci Lamp Fall Leeral Touba, vidéo bii nga seetaan nii ci suuf fii ñu bindal s'abonné, fii nii ñu bindal s'abonné, foofu ngay bës. Foofu boo ko cliquer dina defal nii li mel sans sonn ci pegg bi, moo ngay bës. Boo ko bësee laal bee ci kaw a kaw des na de, bul dem de. Fee ñu la defal like mi fii nii ci loxo bi nii, boo fàtte de, moo ngay bës. Après doog mën a seetaan si vidéo. Xam ne lépp loo xam ne Lamp Fall Leeral Touba dugal na ko rek, da nga koy mën a am ci lu yomb.
Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ñu ngi siyaar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp, di siyaar sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru ak njabootu borom Tuubaa gépp, ñu ngi leen di siyaar, di siyaar sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Tey jii nag ñu ngi fii ci Daaru Xafoor, dëkk bi nga xam ne maam Saliou Fall moo ko sancoon ci ndigalu sëriñ bi 1919. Maam Saliou Fall nag, bu ngeen ko déggee, moo ko maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen. Cheikh Ibrahima Fall bi ko ku tedd koy feeñu ci maam Saliou Fall la jaar. Kon loolu mbokki taalibe yi war nañ koo xam bu baax a baax a baax a baax. Kon maam Saliou Fall daal mbiram mi ngi noonu nii ca mag ña lan daan sàkku ba am ko, moom da koo sàkkoo ci sëriñ bi, na ko mag ña sàkkoo ba am ko, boole ñaari cër, boole cër bi nga xam ne mooy rakki maam Cheikh Ibrahima Fall ak cër bi nga xam ne da koo sàkkul boppam ba amee ko noonee ko ñooñu amee. Ndax kenn ku ne xam ne Cheikh Ahmadou Bamba, maam Saliou Fall daan tëdd ba guddi, sëriñ Tuubaa ñëw di ko feeñu, bu ko feeñoo laaj ko Ibra Fall, waaye day demaat. Bi mu ko defee ba ca ñetteel bi yoon, Cheikh Ibra Fall ne ko bu ñëwatee dëppal tànk bi. Waaye bi loolu amee, bi mu ñëwaatee maam Saliou Fall dëpp tànk bi, bi Cheikh Ibra ñëwee ne ko: "Ah Saliou, nu mu demee?" Mu ne ko: "Ah Fall de ñëw na fi, waaye dëpp naa tànk ba." Maam Cheikh Fall bi mu ubbee këll bi gis tànk bi, dana leer gi sar na ba tëxte sara, leer gi sar na ba tëxte sara. Kon maam Saliou Fall kenn du maam Saliou Fall. Kooku yi nag ab sëtam moo nekk nii toog di Serigne Fallou Fall ibnu Serigne Ndaam Saliou. Ñu fas yéenee seq ak moom jataay bi tey jii. Ñii fi teew nag di ko bëgg a xam ci moom, ñu ngi jóge kër Serigne Mor Talla Fall, ñu ngi ànd ak sëñ Massayer Loum ak Serigne Moustapha Sarr ci ndigalul Serigne Bada Fall ak waa kër Serigne Abdou Fall gépp. Kon xam naa dañ lay bàyyi ak sëñ Massayer Loum nga laaj ko li nga xam ne mooy tànk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la siyaara tey, jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu Cheikh Mamadou Bachir, di ci toftal sëriñ si Amdi Modou Mbenda Fall fi toogal Cheikh Ibrahima Fall. Kam ni ko sëriñ Mama Diop waxee rek, macha Allah, kàddu yi tënku na. Ña nga bàyyi ko fële Touba Paleen, kër sëriñ Mor Talla Fall, ànd ak surtout Lamp Fall leeral Touba, ñëw fii nag tey ci Daaru Xafoor, fas yéene waxtaan ak sëriñ bi. Waaye bi ñu ñëwee it fekk nañ fi sëriñ bi, sëriñ Fallilou Fall ibnu sëriñ Dame Saliou Fall. Bëggoon a waxtaan ak moom nag ci li nga xam ne mooy liggéeyub sëriñ Touba bi ak Cheikh Ibrahima Fall bi, ndax bu ñu nee Daaru Xafoor rek xel yépp day dem ci maam Saliou Fall, waaye bu ñu tuddee maam Saliou Fall rek xel yépp day dem ci jàmbaar ji muy Sidi Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina. Waaye kenn fàttewut pàgg bi nga xam ne si mooy Xuru Mbàkke, nga xam ne diggante moom ak Daaru Xafoor daanaka mën naa ne la benn lañ soreewul, sa jàmbaar ja nekkoon fa, sëriñ Mor Talla Fall. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, siyaar la tey tuub ci kàddu yi bu baax, bëggoon a waxtaan ak yow nag ci li nga xam ne mooy liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne yéen a ngi ci, muy wàllum ndog yi. Ñu bëggoon a waxtaane yow ci ndog yi, nga baaxee ñu ci. Xañ na nag liñ ci waroon a waxtaane yépp sax dégg nañ ci ay kàddu, waaye site bi di Lamp Fall leeral Touba, ñi koy bàyyi xel dafa bari lool ci jamono ji. Ba tax na bu ñu ñëwee fii tey ci ndog yi nga xam ne bëggoon nañoo waxtaan ak yow, nga leeralal ñu jëmmi ndog yi nga xam ne si moom ngeen di def fii, nga xam ne ku baax ki daana ko fi def ba ki fi nekkal maam Saliou Fall, ba yow mi nga xam ne yaay imaamu dëkk bi tey di jëwriñ ji di taxawaayu bis bu rafet bi. Bëggoon nañoo dégg nag kàddu yoo xam ne daal ci wàllum ndog yi, fu ndog yi jógee ak fii mu toll nii ak doxin wi nan lay demee, ba ñi nga xam ne si ñi ngi dégg dëkkub Daaru Xafoor bi sa ba xamuñu ko woon, ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xaj na sax li ko umpale bariwul. Ginnaaw bu ñu leen la yoo siyaar la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaye nag balaa maa wax ci ndogu yi, damay am tuuti rek mbégte ci yéen ñi nga xam ne njaboot gi man ak yéen benn lañu, ngir sëñ Ndaam ak sëñ Mortala ridwanullahi alayhi baaqil xadim, seen diggante dafa yàgg. Loolu foog ma wax ci tuuti doog a mën a ñëw ci lii. Mbégte ma am mënuma koo romb daal. Cheikh Ibra Fall ridwanullahi alayhi, soxna Saasi Mbooj Kumba Bale mooy wayjuru Sëriñ Ndaam Fall Abdourahmane mi ñu meññ, jóge ci Siin dib Gelwaar, ñëw jóge ci démb, ñëw tuub, ñëw ci Sëriñ Bamba. Bi mu fi ñëwee dañoo wax ne daf caa ñëw aw tam xarat, ñu wàcce ko soxna Fat Jaxate yaayu sëñ Saaliwu Mbàkke mu baax mu tedd mi ak mbooloo mu bari. Waaye mu ne ko dellul ba gàmmu nga delsi. Maam Saasi delsiwaat gàmmu. Wax ne bi mu ñëwee gàmmu ci sëñ Tuubaa tam, kër soxna Fat Jaxate la ko dalalaat, yaayu sëñ Saaliwu Mbàkke mbaax mi lépp sëñ Ndaam mii. Fa la bindee ab baraawatu jox ko ki nga xamante ne mooy Cheikh Ibra Fall jëwrinam ju mag ja. Soxna Fat Diop Sayar mi meññi sëñ Moor daanaka dafa teel a dem. Bi maam Saasi ñëwee am fa ñeenti tut tànk ñu ci bari xorom Mbàkke gii lañ leen denc, fii ngeen bokk, ma bokk fi man ak yéen. Mu di ko jooy ne ki nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall daal di woo sëñ Mortala mi nga xam ne mooy seen lépp tey di sunu baay, ne ko Mortala, mu ne ko Saasi mii mooy sa ndey, muy yaay sëñ Ndaam sama wayjur, mooy ndeyam ndax baayam ma ko yor, waaye nag mooy ndeyam ci kaw daa mel ni moo ko jox àqan. Daal di ne Mortala, Saasi kii sa doom yooyu itam. Loola la ñu jàpp ba bi Cheikh Ibra Fall wàccee, sëñ Saliou Fall mi borom pàkk bii tey Daaru Xafuur Rahiim moo jur sunu baay. Su ñëwee moom maam Saasi di yaayi sëñ Mor, ci ni ma ko mën a waxe ci Daaru Xafuur ci maam Saliou, sëñ Mortala dox loola. Moo ko ne sunu ndey dama lay jël jox la sama baay sëñ Saliou Fall. Fekk wax nañu ne ku mu am mu dem boobu maam Cheikh a ngi dund. Maam Saliou ne dareet ak ci Cheikh Ibra Fall, mu ne ko xalaas Saasi, mu ne ko ki nga fi am Saliou mii sama rak nga koy amal. Loolu kenn mësu gis lu mel noonu. Moo tax sëñ Mor diggam ak sama baay bari yàgg.
Jërëjëf Serigne Fallilou Fall, kàddu yi rafet na ci fi nga commencé ci leeral gi nga leeral ci diggante sëñ Mortala ak Daaru Xafoor, ci ñi nga xam ne jotuñu woon a xam loolu, ni ñu ci ubbee rafetlu nañ ko lool, macha Allah. Waaye ku nekk xam ne Daaru Xafoor dëkk bu tedd la, pàkk bu sell la, macha Allah, ndax maam Saliou Fall ku baax ka. Mu mel ne ndog yi fii ñu ngi ko fiy taxawee samedi ba samedi. Ñu bari nag am na si ñoo xam ne sax mën nañoo bañoon a xam loolu. Sa mat na ñu xamal leen ko bu baax a baax. Waaye taxawaayu ndog yi, kam li nga wax rek, liggéeyub sëriñ bi moom dafa amul tànki gannaaw, tànki kanam rek lay am. Ba tax na lépp loo xam ne si meloon na ko bu déwénee, bu renee day raw na meloon. Lu waral pas-pas boobu ak taxawaay boobu, yëg-yëg boobu nga xam ne si tey nit dala ciy woo sax balay laaj lan ngeen ci sikkar, maanaam gis na taxawaayu Baay Faal yi ak yokkute gi ak passif bi, lan moo waral loolu?
Waaw, laata li ko waral moom day ñëwaat ci tuuti ci ndogo ci taarix bi, ndax xam nga sëñ bi bi mu liggéeyee ba ñibbisi ci 1912 mayuñ ko mu toog dallu. Gànnaar ak ci yéen Jolof ak fu ne dem na fa ba 1914 ci cat li ci lañ ko doog a may mu toog sax njaareem. 15 la Seex Ibra Fall ànd ak rakkam ju tedd ji Maam Sall di borom pàkk bi Daaru Xafoor Rahim ñëw nuyu si sëñ Bamba. Bi mu nuyoo bay delluwaat Thiès, sëñ Bamba dafa am lu mu wax. Dañ ne li mu wax dane ne leen Ibrahima Fall am naa gan gu màgg gu rëy ci man gu fonk goo xam ne ka koy berndee la ka ganale bu ñëwee moom moomu la na ngeen ko wax. Mu ne ah, ku baax ki lu mu wax? Buñ ko waxee la mu ne xéexée waxul gan goo xam ne ñit la de. Shahru Ramadan mubarak ñu ci Saabaan muy aw baraxlu wii di ñëw, kooku mooy gan gi, moom la bëgg la ca aju yëpp ma di ko def. Kon ndigal am na, na ngeen ci ànd ak man di ko jëf, di toggee Cees di ko indi. Waaw, li nga xamante ne mooy li nga laaj léegi muy wàllu togg semaine bi fii, Maam Sali mook Seex daa am lam am jox ko magam ñu bokk togg ndogu indi. Bi mu toog soo nag fii la doo ko def nag ndogul boppam nag. Waaye bi Seex la nekkee njaareem mi wax nañ ne ndogul bés benn bu nekk aw ñaqam da ca daan dem, bu bés bu jël see nag mu defal ko boppam moom itam fii ngir bañ a jiitu magam ci dara. Loolu wax nañ ne am na. Waaye ki ñuy wax sëñ Daam Abdourahmane muy sëñ Daam Saliou, ñu ngi ko wax woowu tur, moom moo ko toxal nag ci semaine boobu, jële ko ci ajjuma ak yéen bés indi ko ci gaawu ngir xam gum xam jamono. Xam nga doon jamono tuuti ci léeg-léeg day am solo de. Nga da nga xam ni muy doxee. Ndax gaawu bi boo dee liggéey liggéey gouvernement Sénégal, li ñu tubaab bi bàyyee mooy doo liggéey gaaw, doo liggéey dimanche. Su defee nag ndog yi di ab gaawu, loo am am yéene da nga ci mën a teew, ndax gaaw bi doo liggéey dimanche, nga noppalu altine nga demaat liggéeyi. Sëñ Ndaam loolu la wax ne moom xalaatam mooy mu def ko gaawu. Tey sangu bés yi mooy ajjuma, kon bu sang bi jàllee la ca topp di gaaw, kon gaaw am na barke. Loolu bàyyi naa ma ko indil boppam noonu. Waaw, liñ ciy teg rek mooy Cheikh Mor Talla Fall mu baax mu tedd moomee. Foofu mu ne Baye Mor dafa xereñ yoon ci métier néegu foire yi ngeen di wax. Moo ko njëkk a mokkal, moo ko njëkk a jàng ci cadre Mouridiya. Waaw, da daan takk ndigil ci niñ ko nettalee, jël li nga xam ne mooy pont yeeg loo ñuy raboté xaw ma def ak njañ ñu sëqali ne tekki déglu Sëñ Tuubaa ni nii rek mu daal di jóg daal dem def lam ko waxoon. Da koo yar waajal ko ci anam goo xamante ne muy Cheikh Ibra baayam di sëriñam muy Sëñ Tuubaa. Wax nañu ne sax bi mu ñëwee ci doxalinam nee na ku baax ki maam Cheikh Ibra wax na ne ah xalaas ca Yàlla man ma yarlu ko rek jox ko mu jël jëmi boppam def ci.
La ilaha illallah, ay bu ma weetee daa di jooy Sëriñ Saaliw Faal gunda sa bige borom Dakar gi yaa ka baax baay Sëriñ Daam Saaliw ooy sa bige la ni jooy te noppee gunu bu doom jamonoon baay ba doom ja yaa ko man yaa ka baax Faal te gore lool maam Saaliw Faal mooy sa maam ubbil sa baatin baatin defal ñu ñaan yow mi sa xol amul ki ñaan koo gis Faal defal ko yërmande. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dem na jàkka Faal takk naw sey. La ilaha illallah, Sidi Ibrahim Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Sëriñ Saaliw Fall yaa ka baax te gore lool. Man dig leen wute naag man dig naan gaynde njaay wute naag bukki nduur yoonu Baay Fall ku fa jëm bul tiit bu ragal doo daje gaynde gu naan la fii du yoonu borom daaru.
Ginnaaw bi ñu jógee ci Serigne Fallilou Fall, ñu ngi fii ci waañ wi. Waaye bi ñu ñëwee ci waañ wi, fekk nañ fi ki nga xam ne mooy jëwriñi waañ wi ci jigéen ñi nga xam ne tey jigéen ñi moom moo leen jiite, muy Soxna Awa Thiam. Ñu taxawoon ak moom, bëggoon a waxtaan ak moom rek ci wàllu liggéey bi, ci nga xam ne si mooy ndogu yi, waañ wi nan lay doxee, ndax ku gis lii xam ne ne ay jàmbaar dëgg ñoo fi ne. Naaju tàng wi ñu nekk ci liggéey bi di ko doxal ci ni muy doxee. Kon soxna si, dafa jaadu ñu waxtaan ak yow, nga xamal ñu waañ wi nan lay doxee ak it ñaata mbara lañ fiy taal ak situation togg bi nan lay demee. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, siyaar la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziar di màggal tey Touba, tey jéggalu, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sëñ Assane Modou maam mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal njabootu maam Saliou Fall gi yëpp, di ko ñaanal bépp Baye Fall ak bépp Yaay Fall. Di wax ni ñu ngi ci ëtt bu tedd bi Daaru Xafoor Naim, nekk ci ndogu yi. Tey la ñaareelu fanu ndogu yi ñu koy togg chaque samedi, di ko yóbbul sëñ Muntaxa mu tedd mi. Daanaka bu nu xëyee rek ba julli xëdd rek ñu ngi ci liggéey bi. Bu nu xëyee, ñii ñu ngi ci soble bi, ñii ñu ngi ci pombiteer bi, ñii ñu ngi ci ndawal li. Man nañu nag amul yemukaay, ndax dañuy wax ni lu nun waaye joxit ñu wut luñ ca dolli wala luñ ca mottali it ba mu gën a yemb te gën a sell rek. Noonu la waañ bi doxee. Ñëpp ñu ngi ci, ñii dañuy bàyyi seen kër, ñii batale seen kër, ñii bàyyi seen lépp rek ñëw ngir ndogu yi sell rek te barkeel. Loolu rek lañ fi nekk.
Waaw, mu mel ne ku gis tey fii xam na ne macha Allah liñ naan Daaru Xafoor samedi ba samedi la ñuy def ndogu yi. Waaye samedi ba samedi boo fi ñëwee da nga ciy fekk lu mucc ayib, lu taw feexe nga ciy fekk, maanaam wan ne liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi mi ngi dox bu baax. Sax ñi koy doxal bokk na ci buntu pàkk bi nga xam ne mooy Daaru Xafoor. Sax buñ ko waxee rek xel yëpp day dem ci sunu jàmbaar ja muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina, ndax ku nekk xam na ne maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall ay mag lañ ak i rakk lañ. Kon ku tudd fii rek sa xel day dem ci jàmbaar ji nga xam ne moo waral mbabat mi. Waaye lii di waañ wi, bu ngeen koy togg, yan situation ngeen di jàkkaloonteel ba mu egg? Ndax mbooloo mi togg ak mbooloo dafa xaw a jafe, rawatina njiit. Da nga dégg lu ne si koo xam ne fu ne lay jógee sa bokk leen ji ko, nan lay doxee foofu ba affaire bi mën a yemb?
Waaw Fall, xanaa sant ak ngërëm rek, ndax ku ñëw ku ne sa mbubu Baye Fall rek nga fi indi, te dañ ne Baye Fall nangu. Ñun nag amuñu lu dul Serigne Touba, Cheikh Ibrahima ak maam Saliou, yaakaaroon lu dul sëñ Assane Modou maam. Daanaka képp ku fi ñëw rek yar ngay njëkk a indi ak ay teggin, fexe lépp rek sell te yemb, ndax ku ci ne rek buñ la nee tegal nga teg, buñ la nee yëkkatil nga yëkkati, ngir lan? Bëgg lépp jaar ci yoon. Bëgg nañ fu tisbaar jotee rek ndogu yëpp noppi, ndogu yëpp jàppandi, lépp sell rek, nga xamante ni balaa waxtu wee jot sax dina fekk ñu nopp bu yàgg a yàgg.
Mel na daal ndog yi fi ñu toll nii, bu ñu juumul daal yemb na. Dañuy xaar ci kanam tuuti rek ñu mën ko jël, bu ko defee ñëpp mën ko gisandoo. Waaye bu ñu ñëwee fii ba jóge fii, ñu ngi sant Serigne Fallilou Fall mi nga xam ne moom lañ jógee, ndax wax dëgg Yàlla am sunu xol sedd na ci moom bu baax, ndax mooy imaamu dëkk bi. Sa gis nañ taxawaay bi ak ni ñu dalalee foofu ñu jógee. Waaye it ñu ngi bu ñu fàtte ne ñu ngi ànd ak surtout Lamp Fall leeral Touba, bàyyeekoo fële Touba Paleen kër Serigne Mor Talla Fall. Ñu ngi toog ak Serigne Modou Anta Fall, bu ñu jumut yaakaar naa ne moom nga xam ne mooy jëwriñu fii ci waañ wi. Serigne bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, ñu ñëwoon fii rek di leerlu ay kàddu yoo xam ne fii ci Darou Khafor, ndogu yi li ko waral ak taxawaay bi ak pëstef bi nga xam ne ci waa Darou Khafor ñu ngi koy taxawaaye. Ñu bëggoon rek nga baaxee ñu ko, ndax comme que site internet bi ñu bari dañ koy bàyyi xel, dafay jaadu ci kër Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, lépp lu ñu yëngu rek ñu war ko yaatal. Kam li ñu sëriñ bi wax rek, kër Serigne Mor Talla ak kër Serigne Mame Saliou Fall moom day benn. Ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, ñu bëggoon a xam ci ndog yi rek lan mooy warteef yi ak fan la jógee ba yegg si fii.
Mina seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci siyaar bi nag sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak sëñ Amdi Modou Moustapha mi xalifa général Baye Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ci teg sëriñ Assane Modou Maam mi nga xam ne mooy xalifa Maam Saliou Fall te toog toogaayu waajuram yi, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ci teg mboolemi rakkam, waaye di ci teg nag sunu sang, sunu yaakaar ji muy sëriñ Modou Anta Fall bu sëriñ Abdoulahi Fall Ndakaaru bu maam Saliou Fall, nga xam ne bi mooy jëwriñ ji nga xam ne ji moo jiite maanaam ndogu yi. Sëñ Assane moom la ko teg ci loxoom, mu nekk jëwriñ ji, ànd ak mbokk taalibe yëpp ak ay rakkam ak cheikh yi fi nekk yëpp, ngir liggéey bi na mu ko sëriñ Assane tege ci loxoom, ndax am yaakaar ci moom ak pastéefam ak njàmbaaram, mu gis ko tax mu yëkkati lépp teg ko ci loxoom. Moom itam mu ànd ak ay rakkam ak taalibe yi ak cheikh yi fi nekk yëpp, niñ ko bëggee daal, incha Allah loolu moom noonu la koy doxee. Waaw, ñi ngi sant ñëpp nag, di leen wax ne nag liggéey bi moom li ko waral mooy da di ndigal loo xam ne dafa jóge woon ci Serigne Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima, maam Saliou nag dañuy ñaari jëmm kenn, ndaxte ñoo bokk waajuru góor, bokk waajuru jigéen. Ngeen jóge nag ci kër goo xam ne gii daanaka moo kër gi benn la, muy kër sëñ Mor Talla Fall. Kon nag yéen dañuy jàpp ne rek da ngeen a ñëw fi mu toll nii, kër gi ngeen ñëw nii kër sëñ Mor Talla la, ndaxte kër maam Saliou Fall ak kër maam Cheikh Ibrahima genn la. Kon nag loolu moom dañ leen di sant, di leen gërëm ci yaatal gi ngeen di yaatal. Li ci topp nag, liggéey bi ni ngeen ko gisee nii, wër xool, yaakaar naa ne sëriñ bi noonu la ko defee tey ci suba, ñu ànd ak moom mu wër jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, ku nekk ak fa nga taxaw ci liggéey bi ngay liggéey, saytu na ko, xool na nga cay jëfee, ndaxte kat liggéey boo xam ne bii daa nekk liggéey boo xam ne bii dafa jiitu sunu juddu, muy ca jamonoy maam ya ba léegi nii, te lépp di rafet, moo tax mu koy saytu, ndaxte kat fi ñu koy jëlee, fan koy yóbbu, foofu rek la ñu yaakaar, muy ci Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, muy sëñ Muntaxa Mbakke. Kon nag bu liggéey bi demee noonu, ñu yëkkati ko teg ko ci loxoom moom mii, jamono yi yàgg na lool, maanaam jamono yi sëñ Ndaam Saaliw ba léegi nii liggéey bi moo koy jiite. Kon moom loolu yàgg na koo jiite, ñuy ñaan Yàlla mu yàgg koo jiite ca ñu ànd kook moom. Di wax na nag taalibe bu nekk, lii moom damay wax ne Baay Faal bu nekk da ngaa war a jàpp ne dan boo yorut loon ci def sax dañ laa war a jaay dugal ci biir. Kon nag loolu moom jëfe ci moo war. Te liggéey bi nag ginnaaw sunu njariñ fii ak fa nu jëm da cee nekk, waruñu koo sàggane. Lii nag day ndigal, te dañ ne ndigal caabi la, su ëppee du ubbi, su manqué du ubbi, su boo ko yotaanee da ngay yàq kànnaar ba. Kon jëfe ko rek moo doon li am solo. Ndigal li nag moo di takku, bëgg, gëm ak jëf, ndaxte moo ñuy jariñ fii, moo ñuy jariñ fa ñu jëm. Ab Baay Faal nag ku ko xam, xam ne weeru koor moom xam na la ko ca war. La ko ca war mooy ñaq, ñuqi, joxe. Kon nag ñu bàyyi Seydina Alioune mu yëkkati ci kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare bu baax sunu kilifa gi toog di sëñ Modou Anta Fall, moom sëriñ Abdoulahi Fall, moom maam Saliou Fall. Da ci teg siyaare bàyyi sëriñ Tayba mi nga xam ne moom it sunu kilifa la ci jataay bi. Di ko siyaare sëñ Cheikhouna Fall male nga xam ne moom it jëwriñ la ci kër gi. Sëñ bi jël liggéey bi yëpp teg ko ci ab loxoom. Di siyaare sëñ Cheikh Mbacke Fall, di siyaare sëñ Abdou Khadir Fall mi nga xam ne sunuy rakk lañ te ñu nekk ci jataay bi. Tey siyaare mbokki taalibe yëpp ak sunu jëwriñ jële di sëñ Modou Mbay, moom it ñu ngi koy siyaare bu baax. Ah, moom mi nag daa baax rek, ndax ñoo bokk nekk caaro yi yàgg na lool, waaye nag lim wax ci ñun rek moom lañ xam ci moom.
Mu doon borom itte, doon borom pas-pas, doon ku bëgg lu baax, doon koo xam ne bañ ko xamee ba léegi sëriñ bi rek a ko ñor. Xamuñu ko ci lenn, ci benn itte bu dul ittey sëriñ bi. Kon bu ñëwee fii ngir def reportage fii ci kër sëñ Abdoulahi Fall, ci péncum maam Saliou Fall Daaru Xafoor, kon moom dañ koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax. Di wax comme ni sama jëwriñ ji wax rek, muy li ñu fi dajale muy ndog yi, ndax dafa doon loo xam ne ca sunuy maam la woon ba ci sunuy baay ba tey ci sunuy jamono ñun ñii. Ndax Cheikh Ibrahima Fall la maam la sëñ Touba woo ba mu ñëw, mu ne ko damaa am ay gan yu ma war a gane si. Cheikh Ibrahima di jàpp ne lu ne lay war a doon, waaye ba mu xëyee ndeke weeru koor wi moom la ko sëñ bi doon wax ne ko mooy gan gi may waajal. Ndaka lam ci jubloo wax mooy ay ndogu yu mu war a fàggu indil ko ko tedd ki, wala cosaanul ndogu tàmbale ci Baye Fall. Comme ne ko Baye Serigne waxee nag, koo xam ne amoo lu dul lenn, kon mbir moomu war na laa jaral lu ne. Te ñun lenn rek la ñu am muy sëriñ bi, moom la ñuy xëyee, moom la ñuy gonte, moom la ñuy fanaane. Sëriñ bi nag moo digle lii muy ndogu yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi nekk ci kaw suuf si tey wuyoo baatu ndigal, rawatina ngay wuyoo baatu Baay Faal, ndogu yi fépp fu mu la war a fekk, boo mënta ñëw sa ñaq war naa teew, soo mënee ñëw it sa war ngaa teew, sa ñaq war naa teew. Kon ñaar yëpp moo war a mën a ànd. Kon nag ñi ngi soññaan ñëpp te di leen xamal ne ndigal loo xam ne dafa jóge ci ku tedd ki ba agsi ci ñun, ñu war a continuer mission boobu, ànd ko mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi.
Sama jëwriñ ñi nga xam ne bi ñoo sës ci man, li ñu wax moom matale nan lépp. Baye Fall moom daal lim si mën a wax loo xam ne ci gàttal moo di jëf jël la. Kër Cheikh Ibrahima Fall mayewunu dara, lépp lu fi waay soxla daal wala nga ko fi ut si da ngay jëf, boo ko jëfee da nga ko fi am. Jëf jël lañu wax di kër Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag yàlla nu yàlla may xool ñuy jëf te ànd ci kàttanu Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Saliou. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant bu baax.
Kon Serigne Moustapha Sarr ñi ngi ànd ak Lamp Fall leeral Touba, jógee fële Touba Paleen kër Serigne Mor Talla Fall. Ci suba ba léegi nag ñu ngi fii ci pàkk bu sedd bi di Darou Khafor di wéyal liggéey bi rek ni ko jàmbaar yi defee. Waaye ginnaaw bi ñu defaree ndog yi ba macha Allah nga xam ne si tey ndog yi yem na, ñu ngi taxaw ak jëwriñ ni waañu yi. Ku nekk xam ne soxna Khady Ndiaye mu sëñ Fallou ngi nii, ndax tey kat bi ñu ñëwee wax dëgg yàlla am dalal nañu, teral nañu, maanaam tarkalla daal Darou Khafor. Lépp loo xam ne ñu ko doon wax Darou Khafor rek, bi ñu ñëwee gis nañ fi lu kawe suñu njort. Di ñaanal sang bu baax bi suñu borom yàggal ko fi tamee ko wér rek. Ginnaaw yàlla def na moom liggéey bi pare na sa dañuy mottali affaire yi, dañuy jox soxna Khady Ndiaye Seck ci turu waa daayira bépp rek mu sant gërëm ñi nga xam ne moom la àndaloon liggéey bi, santal ñu it ku tedd ki muy Serigne Fallilou ak xalifa beeg yëpp rek. Ñu soxna Khady ñu ngi lay nuyu di la siyaar baax, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi nuyoo baax, di siyaar baax, di tub bu baax te jégalu bu baax a baax, te ñaan ci doole Seera Fall su liggéey bi gën a yokk te gën a barkeel. Di ñaanal sëñ Fall Fall mi nga xam ne mooy suñu sëriñ mu yàgg koo taxawee. Di leen sant yéen ñi nga xam ne nag yaakaaru leen loolu suñu kër ga, loolu Seex Mortala amul rek yaakaaru leen ko, te fuñ nekk ngeen fekk ñu fa, ngeen suñuy taalibe baax lool, fu ngeen ne fuñ nekk rek ngeen fekk ñu fa. Ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Di sant nag waa daayira Dakar bi nga xamante ni ñoom laa àndal di liggéeyal sëriñ bi, nga xam ne bi ñu ko tàmbalee léegi gàmmu rek lañ ko tàmbali woon. Gàmmu ba léegi si ku ne xam ne ne matagul at, waaye feeñ nañ ci ndogu yi, feeñ ci màggal gi, feeñ ci Daaru Xafoor ji. Njiit li nga xam ne moo jiite xale yi, ma jiital ko ci seen kanam, ñu koy wax soxna Maada, tey ñëwul, waaye soxna Kumba mi moo topp ci ginnaawam di secrétaire bi, di saytu xaalis bi. Man mi nga xam ne sëriñ bi moo ma jiital ci seen kanam, may seenub taalibe rek, doon na koo xam ne naa doom laa ci sëriñ bi, di léppi sëriñ bi, ñu jiital ma seen kanam nag te fakkataluñu ma. Maa ngi taxawandoo koo xam ne tamit mooy soxna sëriñ bi di aawam, moom it di jaabante di dikk ci ndogu yi, nekk Ndakaaru comme man. Te ni may nekkee ci liggéey bi taxawu njaboot gi jiite leen, moom it loxo mi ngi ci liggéey bi, ba ma ko ci tàbbalee ba léegi moom it mi ngi ciy def lu mu man ak lu mu mënul. Kon waa daayira boobu laa santaat bu baax, di leen waxaat ñu jaajuwaat te xam ne liggéeyal sëñ bi amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Liggéeyal Seera Faal rek moo am solo. Te ni ñuy liggéey ci pencum paale mi kër sëñ Mor Talla gañ bokk moom Cheikh Ibra, di ko liggéey kër sëñ Baara Ndiaye gañ bokk moom Cheikh Ibra, moom la ñuy liggéey fii ci Daaru Xafoor. Ndax Cheikh Ibra moom benn Cheikh Ibra la, te soxna Ballaat benn soxna Balla la, moo meññ seen maam, meññ suñu maam. Kon ñun dañu fee nekk doom, doon fi taalibe, doon fi lépp. Kon naa nag sant rek la ñuy doon di santati tey ñaan sama borom seen télé bii ak seen rajo bi mu yokk ko yokk ba fu ñu ko bëgg a dégg mu dégg ko fa. Ndax li leen war muy ak taalibe yéen a ngi ci fépp foo xam ne dañ fay liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, yéen a nga fay def li ngeen man di fa def la ngeen mënul, di ko leeral, di ko yëkkati, di ko wane fépp.
Démb bi ngeen ma woy ci ngoon ne yéen a ngi ñëw, dama ne leen bàyyi leen ba bii di ñëw, ngeen ne ma déedéet soxna si dañuy ñëw bii ñëw bi ci topp foo ne ñu ne fa. Kon maa ngi leen santaat bu baax a baax, di ñaan Serigne Fall mi nga xam ne nii moom moo fi toog jataay sëñ Daam Saliou, sama borom yàggal ko fi te wér. Sëñ Daam Saliou mi nga xam ne moo wane ginnaaw te bàyyi fi liggéey bi, yàlla na Yàlla seral li xam sama borom defal ko ay xéewal, lépp lu ñu def ci lu baax yàlla na ko fekk fa mu tëdd. Barke sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen bëggee bu baax a baax.
Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.